Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Mbooleem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñu nekk ci France, mbooleem buntu kër surtout Cheikh Ibrahima Fall yëpp, mbooleem fukki buntu kër ak ñaar kër maam Cheikh yëpp ñu ngi fi teew. Kenn ku ne nag am nga bunt ci kër Cheikh Ibrahima Fall, waaye ñun ñëpp dañoo xam ne liggéey bi liggéey Cheikh Ibrahima Fall la, ndax bërëb bii ñu nekk nii muy Touba Taverne, kenn nattul ne Serigne Saliou Mbacke moo ko wut def ko kër Serigne Touba. Kon nag fii ñu ñëw nii kër Serigne Touba lañ ñëw. Kon mu fi ñëwee fekk Serigne Souleymane Diouf, moom mi nga xam ne moom la fi sëñ bi teg, muy wattu barab bi, di liggéeykatu Serigne Touba. Bu ñëwee indi ndogu Cheikh Ibra Fall yi jébbal la ko, Baye Fall yi kat seen jaan wàcc na. Ndax kat ñun kat li nga xam ne nii moom lañ sëñ bi digal mooy bu weeru koor teroo muñ togg ñam yi sell te buñ xam lu mu saf indi ko ci kër Serigne Touba yi. Kon loolee kat sëñ Souleymane ñu ngi lay indi liggéey yëpp Cheikh Ibra Fall te jaare ko sëñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra, ñu ñaan mu yàgg lool te wér, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Indi liggéey bi dongo yi nag jàmbaar lan, barki démb ba léegi ñu ngi ci waañ wa, dem na nduggi ko, sell ko, soxna mi Yàlla Njaay togg ko ba mu sell, ñu yenn ko indi ko. Yàgg nañ ko fee indi, ñi ñaan Yàlla tamit yàgg ko fee, yàgg ko fee, yàgg leen fee fekk, yàgg leen ko fee indil ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñaanal tamit nga yàgg lool, wax dëgg Yàlla sab teewaay ak sa taxawaay ci liggéeyub Serigne Touba bi, loolu moom ñun ñëpp rafetlu nañ ko. Waaw, ndax bërëb bi ni nga ko téye, téye bi rafet na, taxawaay bi rafet na, ndax heure bu ñu ñëwee rek fekk la fi nga taxawee ñu taxaw bu rafet. Waxtu wu ne dañuy jokkoo ci liggéey bi, ñuy soññi taalibe yi bu baax, ñëpp war a xam bërëb bii, xam muy Touba Taverne di fi ñëw. Waxuma rek ndogu yi jot ngeen rombaloo ñëw, waaye Baye Fall bu ne ñu ngi lay lancer l'appel ngay faral di ñëw fii, chantier yi ñu fiy def ak liggéey yi ñu fiy def ak boo amee sax sa dërëm sax ñëw ba ci bërëb bi ngay laaj sëñ Souleymane teg ko ci loxoom ne ko àddee bërëb bi, ndax fii kat am na lu fi war. Te Baye Fall kat ku julli woo wóoroo am na loo xam ne war na lu muy àddiya. Fii kër Serigne Touba la, ndax sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru yàlla na fi yàgg loolu te wér. Fii fekk nañ ko fi, indi nañ ko ci xéewal yi keroog ba ma ñëwee sëñ Souleymane maa ngi ko fekk mu yéeg ci kaw na ma sëñ baa ngi ci kaw. Kon liggéey bi dëgg la, na ngeen gën a góorgóorlu, gën a zaaju, gën a xam kër Serigne Touba, ne ci diaspora bii di nekk fa nga nekk beru te nangoo liggéey Serigne Touba am nax sa bopp la. Liggéey Serigne Touba moom la ñu Yàlla wàcc ci kaw suuf. Kon nañu gën a góorgóorlu ci ndogu yi, fexe ba fullaal ko, bool yi gën a bari, àjjuma ñu gën a ñëw, gën a pas-pas ci liggéey bi, comme oto indi ko, lu waaye am indi ko, ndax ñun suñu bopp lañ koy defal, ndax sëñ moom léppam jag na, buñ ko fi indi ay jëmmi indi ko fi. Kon nañu gën a góorgóorlu baax. Sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga yàgg lool te wér ci barke Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, sëñ Souleymane.
Xanaa ma jël ko nag ndax ndigal la rek, waaye moom xam naa ne moom bu waxee ba noppi rek moom ñaan rek a ciy des. Kon nag ginnaaw bi ñuy sante sunu borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaanal ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa mu gën fee yàgg te ànd ak wér, te lépp lu mu naal ci liggéey Yàlla nag sunu borom mottali. Kon nag ñu ngi sant bu baax teewaayu sëñ Cheikh moom du lu bees, moom lu mu saxal la, ndax li yàgg na. Te itam dañuy ñaan mu gën di fullawu, maanaam te it mu ndam lim ciy sàkku itam mu am ci lu wees njortam, ndax niñ koy maamam yi daan defee, waajur yi doon ko defee Touba it, waaw noonu dong la koy defee fii, di ko indi ci kër sëñ Touba yi. Kon nag loolu lañ ciy dolli sant bu baax te di ko ñaanal itam bu baax a baax, ndax moom daa yemul rek ci ndogu yi, ndax yoroon na fi structure boo xamante ni ñi mu dimbale bari na ci këyit, ci compte, mën na taxaw na, mi ngi taxawu daal ndongo yi bu baax a baax, ak it ñu dul taalibe it mi ngi leen taxaw bu baax. Kon nag dañ ko ciy ñaanalaat bu baax a baax, Ndax jàmbaar la, jàmbaar la, te itam mi ngi yéegi liggéey bi foo xamante ni ñun ñëpp la waroon, maanaam ñëpp di ci teg seen bët, ndax 8 mai bi moom fi mu ko indi, ñun ñëpp ko ci war a fekk si. Kon nag dañ koy ñaanal lépp lu mu naal ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, yal na ci dajeeg ngërëmoon Maam Cheikh Fall. Di leen ko ñaanal yéen itam bu baax a baax, te képp ko fi indi yitte it, yàlla na ko sunu borom saafaraal ci nu mu gën a gaawee, ci nu mu gën a rafetee. Yoo xam ne may jox sunu imaam bi rek mu barkeelu ci.
Di ziar bu baax a baax a baax a baax. Waa di nuyu suñu jëwriñ ji sëñ Souleymane. Ah, comme ndigal la nag, xanaa ñu jël kàddu rek, waaye ñun moom daanaka duñ koy faral di def. Waaye nag wax dëgg Yàlla, sëriñ bi moom, sëriñ muy sëriñ Cheikh, yàgg na fee teew nag di ko indi diñ fi fekk, muy liggéey boo xam ne macha Allah sell na lool. Te it nii la ñu gisee bàyyam ya di ko defee, ndaxte ku mel ne sëñ Amdi Xadi Fall yàgg naa teew ca ndogoom ya, waaye wax dëgg Yàlla ñu sell nii rek la ko daan defee. Comme nag wax ci moom mën naa bañ a bari, xanaa di ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg fi lool, ànd ak wér, ba gën koy mën a jekku. Ah, ñi topp ci ginnaawam di ko ànd ak moom tamit, di leen ñaanal ñu gën koo jekku. Képp koo xam ne daal am nga yéene liggéeyal Maam Cheikh Fall, suñu borom jàppandil ko, defal la tawféex ak taysiir, boole ñu ko defal ñun ñëpp. Di sant suñu jëwriñ ji Serigne Souleymane, ndax tamit ni sëñ Cheikh wax rek, wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey moom mooy premier ajuma ji. Waaw, ñu fas yéene ko moom def ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, ñaan sunu borom bi nag jàppale ñu, ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, tey jii nag moom kontaan nañu lool. Waaw, waaye ñu ngi soññaal nag mbokku taalibe yi ne fii Paris. Liggéey bi ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp mbokku taalibe yi. Waaw, ñun amuñu leneen lu dul weeru koor. Kon nag ñu ngi soññaat ñëpp. Waaw, ñoo jàpp ci liggéey bi, ñu eggali ko si jàmm. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Fall. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal. Ah, kàddu yi mu ci sànni kay mooy jëkk sant soxna yi. Waaw, soxna mi Yàlla Njaay ak soxna maam Jaara Ñang. Waaw, di sant góor Yàlla yi, waa kër maam Seera Fall, waa kër maam Borom Tuubaa Mbàkke Njaaram, ci liggéey bi. Liggéey bi ñuy liggéey ci weer wu tedd bi, ci gan gi, gan gu mag gi, ganu maam Seera Fall gi. Waaw, di ñaan Yàlla rek mu jëm kanam ba faaw, ñu yàgg koo teewee déwén déwén. Nii ñu fi teewee woon daaw, teewaat ko fi ren, Yàlla nañ ko fi teewewaat déwén, ay déwéni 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 déwén, teewaay gu ànd ak wér ak man ak mucc ak muccule ak wér. Barki maam Seera Fall, barki maam Seera Fall, barki sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Ba ma sant Yàlla ak yonent bi, maam borom Tuuba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant samay waajur ak suñ sëriñ sëñ Cheikh Khady Gueye, doomu aadama yeeg ñi ñu àndal ñëpp, ndogo yi waa daara ji. Moor di la sant nag, nga laaj lu am solo. Ñu nekk fii France, xam ne lii moo ñu war, togg ndogu yu maam Cheikh Ibrahima yi, parce que dañoo fekkoon suñuy maam nekk ci ak suñuy baay ak suñuy yaay ak suñuy nijaay, mbokk yëpp nekk ci, ñu màgg ci, gimmi ci, xàmm ci. Yàlla indi ñu fii ci France nag, Yàlla def ñu am fi sëtub maam Cheikh rek bu ñu fi nekkal, mu toqal ñu ci jiite ko, ñu ànd ko ak moom depuis xanaa 15 ans yoo xam ne mosuñu koo tëb. Di sàkku ñëpp ñaanal ñu rek mu gën a dem ca kanam, lépp liñ ciy liggéey borom liggéey bi nangul ñu ko, te ñu yàgg koo ànde nii ñu ko ànde ak yéen waa daara ji. Sama doom yi nga xam ne ñooy ñëw depuis 3 jours, ñi ngi immobilisé nekk fi, ñun ñëpp ñu àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo. Année bu ne nii lañ koy defee ak yow Mor, ñu ngi lay sant bu baax yow it, ndax nii rek la fii moom niñ ko daan defee rek. Oto yaa ngi ci suuf, ah, sëñ baa ngi nii, xéewlu yaa ngi nii, macha Allah, fii dara manqué wu fi. Waaw, ñu commencé ko nag tey ci baax, di sàkku ñëpp ñaanal ñu eggale ko ci siin te borom liggéey bi nangul ñu ko, lépp jaar ci nim daan jaare. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, wasalaam.
Billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla, jul ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, naan jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jaara maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Aborijaal bi nu ko fekkee waatee ren. Ah, di nuyu ak a ziar sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne ay yëngoom ak dalam lépp liggéeyu maamam bi la.
Di nuyoo ko ziar sunu gan gu tedd gi ñu am di sëñ Sidi Ahmed Fall, di rakk ci sëñ bi. Di sant nag di fi teewal nag tey jii moom yàgg nañoo taxawee ndog yi, waaye tey dañ fee teewal Nooru Daarayni Touba Xelkom. Di sant bu baax sunu maam ju baax ji nga xam ne nag moo nu boole ci Baye Fall gi, muy maam Góor a ñag, yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Xanaa di soññe rek ci ni nu ko yàgg di defee ci ndogu yi nga xam ne dama naan ndogu yi du ndogu yi sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, du ndogu yi soxna Ami Yàlla Ndiaye, du ndogu yi soxna Maam Bousso Niang, ndogu yi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon na ci waa Paris ak France gépp gën a takku, gën a laxasaayu, te xam ne yëf yi moom na ko maam waxe woon la rek, jëf jël. Ñuy sofaat suñuy kàddu nag ci kàddu yu am solo yi nga xam ne jëwriñ sëñ Dame Thiam da koo wax léegi mu jëm ci pas-pas. Ndax dama naan France dëkk la boo xam ne ndax sama maam, sama papa, sama wayjur góor daf ñu daan wax jamono bi boo amee say qualité yu baax da nga koy def ca roog seen. Moo ñee ne ko bàyyi luy roog seen, mu ne mooy bëñ bu mujj ba. Waaye France gii ku fi am taalibe bu fi ne bu ne sa pas-pas da nga ko yóbbu ca roog seen, ndax dëkk bu mën a yàq pas-pas la. Kon ñoo ngi soññ suñu bopp di soññaat ci mbokki taalibe yi fi ne ñu gën a amaat fulla ak fayda ci suñu pas-pas, kenn bañ koo yàq ci gëm Serigne Touba ak liggéeyal ko, ak gëm Maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéeyal ko.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen sant itamit, di jël ziyaar beeg sant bi di ko teg ci loxo sëñ Cheikh Khady mi nga xam mooy sunu sëriñ, mooy sunu jëwrin, ak rakkam ji nga xam moo fi ñëw muy sëñ Sidi, ak rakkam ji nga xam moo fi ñëw muy sëñ Sidi. Lii nag day ndigal rek, mais moom bu jëloon kàddu gi daa baax rek, wax rek daanaka tëj lépp mat na. Ndax sigil ndigaale goo gis am na jàppal diw, moom moo ñu dimbali ci mbaaxam koor gu nekk mu wàññaar sunu loxo dajale taalibe yi, dañoo bëgg a dimbali rek. Ndax moom moo ñu waxoon, moom sëñ Cheikh Khady moo ñu waxoon ne maamam maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba da ko wóolu woon, xamal ne ko damaa am gan, damaa bëgg nga taxawul ma ko. Kenn xamul firi bi, mu ne leen weeru koor lay wax, sëñ Bamba dafa ne weeru koor li maa xam li mu wax. Kon moom bu ñu woowee wax ne fi ñu koy toggee daje gañ fay daje colloolu li nga xam mooy bawoo ci cin li xajul ci aajo. Kon bu ñu woowee ñun ñu ñëw di barkeelu ci lii, kon ñun ñoo ko war a sant. Kon sant gi na xam ne am nag tàmbali waaye amul yemuwaay. Di waxaat taalibe yi nañu am pas-pas, nañu am taxawaay, ndax mag ñi dañ daan départ di dox ba gànnaar. Mag ñi dañ daan départ di dox di fekk Serigne Touba ba Jolof, te boobu dem dafa jafe, ndax ay luy loreek ci àll bi tilli yee ngi fii. Ñun ngay ñaan Sëñ Touba nan kaan naa ñëw ci réew mi liggéeyal la, ñëw fii bakkanu àdduna, ceeb yu niin yi wala ganaar yu duuf yi tax, wala nga am million sa poos tax Sëñ Touba woote nga ne ah loolu daal gaa yaa ngi fi, nañ xam ne jëfi seytaane la. Kon foofu la ñuy dogee sunu kàddu, di tuubal ñëpp, di xam ne lu dul lii rek lii ko gën. Ndax Cheikh Blaat ku nekk gis na mu jël micro bi nee na woor war nañ koy def, dëgg la naam, kon dañ koy def rek ngir liggéey ci sëñ Touba. Natt asaka war nañ koy def, dëgg la naam, tuub war nañ koy def, dëgg la naam, julli war nañ koy def, dëgg la naam. Mais li mënta ñàkk ci ñun mooy liggéeyal bëgg sëñ Touba te bañ koo booleeg dara. Te sëñ Touba koo bëgg da nga koy liggéeyal. Yàlla dañ koy jaamu, yonente bi dañ koy rey, waaye sëñ Touba dañ koy liggéeyal.
Wa auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi sant bu baax di nuyu ñëpp, di jiital si nuyoo bi Serigne Cheikh Fall Khady mi nga xamante ni moom mooy doomi Cheikh Mame Abdoulaye Fall Ndar, muy suñu mag, ñu fekk ko fi si Paris. Li ñu si sànni si ay kàddu rek mooy dafa jël yoo tànkam teg ko fi maam Cheikh Ibrahima Fall tegoon tànkam, muy liggéeyal Serigne Touba. Ndax ñëpp xam nañ ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall xidma muy liggéey moom mooy seen yitte. Ndax soo demee si Alxuraan suñu borom naan yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Moom la maam Cheikh Ibrahima Fall defal sëñ Touba. Waaw, mooy topp sëñ Touba, jihaad si moom, jaar si moom yoonu Yàlla. Te àddina kat liggéey moom moo si am solo. Moo loolu waral Serigne Cheikh Fall Khady mi nga xam ne mooy doomu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, ñi di koy ñaanal suñ borom. Dañoo bég si moom lool bi ñu ñëwee fii, ndax lii rek da ciy feeñ, waaye bari na loo xam ne nëbbu na lool si mbokki taalibe yi, si association Serigne Fall Fall Lamp Fall, ñu muy dimbale si wàllu kayit ak lu baree bari bari si loolu yoo xam ne mën nañ si développé lu bari.
Waaye daal na ndogu yi di amee Touba, di ko amee feneen, moom Serigne Cheikh mi ngi koy amal fii, di ko yóbbu si kër Serigne Touba yi nekk fii si Paris. Xanaa di ko ñaanal rek fan wu gudd lool, ba mu gën koo man ak wér ak tawféex.
C'est toujours un plaisir et une victoire de pouvoir le faire ici en France. Te ñëpp xam nañu dëkk la boo xamante ne dund fi sa religion, c'est pas évident. Ndogu yi nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy def ça fait des années et des années ci kàttanu Yàlla ak bëggum Cheikh Ibra Fall ak bëggum Maam Borom Touba. Tey lañ ko tàmbaliwaat en 2000, ci année 2022 bi, tey lañ ko tàmbaliwaat. Aujourd'hui, c'est le premier vendredi. Ah, Yàlla kàttan nañu, may nañu tamit wér-gu-yaram ba ñu fekkee ko ba ci doxaat comme nañ ko defee woon daawati géej ak daaw. Ñu ngi sant bu baax, mbégte rek lañ ci jëlee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kii man la Seydou, petit-fils Serigne Saliou Mbacké. Très bien passé grâce à Mame Cheikh Khady Gaye Fall, grâce à la contribution de Ndogu Baye Fall, grâce à la contribution de Serigne Bassirou Mbacké, grâce à tous les Baye Fall, à tous les Mourides, à tous les talibés. Chaque année, on perpétue pour que, grâce à l'histoire de Serigne Touba, on persévère pour donner du Ndogu. Tout. Voilà. Donc, que ça persévère et on fait tout pour.
Di sant Yàlla, di sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye di nuyu sëñ Amdi Moodu Mbend, xalif général de Baye Fall, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di ñëw nag jël sunu siyaar di ko jox sëñ Muntaxa Mbàkke Basiir, xalif général de Mouride, di ko ñaan mu yàgg loolu te wér. Waaye liggéey bi moom liggéey la boo xam ne nii maam Cheikh Ibrahima Fall moom la ko sëñ Tuubaa joxoon ndigal, ne waxoon ne ko ne weeru koor bu jotee damay am gan gu tedd, mooy gan googu bëgg naa bu jotee nga togg ñam yu sell yóbbu ko sama diwaan yi. Kon xam nga ne fii ñaari kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul am na fi, muy Touba Taverne, kër sëñ Saliou Mbacke, nga xam ne sëñ Saliou moo ko wut ba mu fi ne radiyallahu taala anhu, Yàlla na yokk leeram. Nga xam ne ni kër googu boo fa demee ay njabootu Sëriñ Touba ñoo fa ne, kon ñam yooyu war na faa mën a yegg. Waaye buñ fa jógee tamit dem kër Cheikh Modou Mountakha, sëñ Mourtala Mbacke moom Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, nga xam ne diwaan boobu nekk Touba Aulnay moom it moo ko fa samp, muy kër ak lislaam. Kon ñaari kër yooyu muy kër Sëriñ Touba yi fi ne, nga xam ne ci dëkk fii ci Paris, ndoguy Cheikh Ibra Fall yi war na faa mën a yegg. Kon Baye Fall yi daal la ñu soññ ngir ñoom ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi ngir di ko mën a def, di ko mën a yóbbu ko Sëriñ Touba. Waaye bu loolu weesoo, dañuy sant soxna Ami Yàlla Njaay ak soxna Maam Bousso Ñang, ñoom ñi nga xam ne nii, ak soxna Ñaaña ak mboolem soxna yi yaay Fall yi ne ci liggéey bi. Kun tudd ak kun tuddul, ñu ngi lay sant la gërëm. Waaye nag di sant sunu waajur wi Baye Alpha Touré, mu Baye mu Touré, moom mi nga xam ne nii saa su ne mu musul doj ci liggéey bi, ànd ko ñun fu ñu nekk rek mi ngi ñëw ak ñaqam di ko def ci liggéey bi. Waaye di sant mbokk Baye Fall yi fi ñëw, ñoom sëñ Daam Thiam, ñoom maam Cheikh, waaye di sant sëñ Sidi Fall, suñu rakk ji nga xam ne doomu Cheikh Modou Ablaye Fall la, moom it ñëw ci dëkk bi di jàng si sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla jàmbaar lool, mi ngi ñëw ci ndogo yi. Waaye ñu ngi sant bu baax daal, di wax ne liggéey bi daal liggéey bi Yàlla la. Ñetti àjjuma ñu dese, ñuy lancé ñëpp nag ñu ñëw teew, fas yéene ko togg ba mu sell, ñu yóbbu ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, te duñ xam lu mu saf. Ndax daal lii Sëñ Tuubaa ko digaloon Cheikh Ibra Fall, kon ndigal loolee daa jóge ba Sénégal, jéggi frontière, wàcc si Paris, te day diiru 10 at ñu ngi ko doon togge Montreuil Salamatan, ñu jóge fa dem togg ko Galini. Tey kër soxna Ami Yàlla Njaay gii lañ koy toggee, di ñaanal ko moom it Yàlla suñu borom fay ko te may ko fan gudd, may ko wér, ndax lii mu def ni jaayante la. Ndax ku amul ak jaayante maanaam doo ko def, ndax kër yi xat na xat waaye goo xam ne nii maanaam boo ne mu nga fay génne boolito nii rek da ngay yéemu ci Yàlla. Waaye loolu lépp pas-pas la ak jaayante. Yal na leen Cheikh Ibra Fall fay. Ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Amdi Moodu Mbenda. Fas yéene na daal incha Allah rabbi chaque àjjuma sëñ Moor ñu togg ko ba mu sell, yenu ko yóbbu ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne nii sëñ Tuubaa loolu la ko digaloon. Ñu ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda mu yàgg fi lool, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, waaye di ko ñaanal sëñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy sunu bunt ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Àjjuma nag ñu soññu Baye Fall yëpp ñu gën a ñëw, gën a nëmbërewu ci liggéey bi ngir ñu mën koo gën a yóbbu ci kër sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.